Borom la. Tey bu leen diggante bi fa lay yem, fa lay yem.
Tey jotewoo leen dara.
Jotewuñu dara.
Da ngaa jékki-jékki rek bàyyi.
Damaa jékki-jékki, man maa jékki-jékki jël sama yoonu bopp.
Y a quelque chose qui cloche.
Non, da nga may déglu.
Loolu mënul
Non, loolu mënul nekk.
Non, da nga may déglu, Xaadim.
Y a quelque chose.
Xaadim.
Non, yaa.
Barke Serigne.
Mais man wax yow, man waxuma ak yow.
Waa déglu, waa déglu, déglu ko, bàyyi, bàyyi ko ci biir, déglu, bàyyi ma. Barke Serigne, barke Serigne, barke Serigne, barke Serigne, barke Serigne Touba. Xaadim.
Dama ne Abo Fiw ngeen di waxal laa.
Man maa la ko wax kañ.
Waaw, dama ne Abo Fiw ngeen di waxal, yow waxuma ak yow.
Waaw, yow waxuma, waaw, kay
yow laaj yow wax naa yow ba pare. Yow maa ngi ñëwaat ci yow.
Xaadim.
Borom seen bi maa ngi ñëw ci yow.
Xaadim. Xaadim, barke Sëñ Touba laay jël. Suba bu ma bëggoon entraînement si mag si dem fa.
Waaw.
Suba laa la wax, su ma bëggoon entraînement, su ma demee dugg te du ma fay.
C'est que daa demoon Maroc rek, loolu la rek.
Laajal kii di fi entraînement yi.
D'accord, Assane, ñëwal.
Chaque jour ak mu ak Anamor Kank.
Question boobu la bëggoon poser mooy que sa face à face yi souvent da ngay doo ñëw.
Non, lii benn yoon bii la am. Sama contre Youssou Ndour. Youssou Ndour ñëwut.
Léegi nga fay.
Faywuma de. Sama contre ak Tafa Mbër.
Oui.
Tafa Mbër ñëwut.
Oui.
Mooy bi ma Sidi Diop di way.
Waaw, non, mais yow ñoom.
Non, dañ ne gis nga doomu aadama tey lu war a am rek day am. Man mënuma ci dara. Làmb maanaam yenn saa yi làmb la. Làmb dama la bëgg a xam ne lii ñu bëgg nii buñ ko si génnee làmb dootul neex.
Mais oui, ma Mor, mbër yi dañuy signer contrat. Ba pare def ne làmb la. Alors que da ngaa signer contrat boo xam ne da nga ko war a respecter.
Man xanaa ma ne jamono ji sax bis bu signé di jot maay xel di demal di signé sama bopp. Benn ménagère dootuma signé ti.
Ndax lan?
Man maay xel di dem, nga toog ma toog.
Ndax lan?
Nga wax lii nga bëgg, ma wax li ma bëgg. Bu boobaa li nga bëgg boo ma ko waxee man ma d'accord si. Bu jour baa bu ma ñëwul lu la neex defal.
Da nga jàpp ne manager yi seen rôle bi day des quoi.
Non, man Non, man mësuma xam loolu.
Information.
Xanaa xam ne léegi ñun mbër yi sax ñun dañu war a am avocat.
Ah. Mbër bu commencé jël ay millions moom war avocat.
Tey ma xelal la Non, dama déglu, ñun mbër yi laa la wax, ñun mbër yi ndaw, amul mbër mu ndaw ak mu mag.
Loolu normal.
Ñun mbër yi dañu war a am avocat.
Mooy yoon.
Te incha Allah li nga xamante ni xaw ma ko woon.
Loolu normal. C'est-à-dire yéen contrat.
Waaw, li nga xamante ni moo ma daloon.
Am na contrat yi ngeen di signer, manager bi du ko mën a comprendre.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Keneen du ko mën a Avocat rek moo ko mën a comprendre.
Abo, même ma jël ki nga xamante ni moom mooy guy gi. Ñu gis barki démb dafa def benn thème, benn affaire bu rafet, benn geste bu rafet boo xamante ni muy Douglas, ñu ngi ko doon defal cagnotte. Ndeysaan, ñu gis ni débloqué na ay moyens dem ci ay nitam ba ñu jël Douglas en charge, mu yëkkati 500 000 ñu joxe ko, di ko nuyu, saluer ci geste boobu. Ba tey Douglas ñu ngi koy defal cagnotte, mais ci biir loolu tamit ki nga xamante ne moom mooy Bib Diop tamit, guy gi neen ni mu ko defee ci Douglas dina ko defee ci nga xamante ne moom mooy comment dirais-je, Bib Diop. Dañ koy bàyyi moom mu nuyu mbokki internet yi bala ñuy tàggoo bu dul tàqali ko. Guy gi, maa ngi lay nuyu. Guy gi, maa ngi lay nuyu. Allo guy, maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct sur Kewel Info.
Fatma, waaw, yaa ngi direct nii.
Waaw, maa ngi direct nii.
Kan moo ci
Mor Kankang mi ngi fi toog, Abo sa xarit ak Assane Waalo ak Koña 2.
Koña 2, waaw, maa ngi nuyu Mor Kankang.
Guy gi, fay naa la.
Koña 2, di nuyu Assane Waalo, di nuyu Abo. Waaw, di wax ni seetaanuma nii quoi, tëddoon naa, mais xam naa boo ma woowee yow information, ndax yow ci information ngay dox.
Mais en tout cas ñu ngi lay remercier ko ni ma ko waxee sànq, geste bi nga def sa rakk Douglas, macha Allah, ñu koy defal cagnotte, nga dem ci sa ay nit, ñu gis nañ ko léegi jël nañ ko en charge, ci yow la jaar ak 500 000 yi nga xam te ne joxe guñ nga ko pour l'instant pour mu def ci ay business am.
Waaw, boobu ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Thioro Mbacké. De Assemblée nationale bu Pastef. So wax dëgg Yàlla, bi ma woowee samay nit, suñu grand livre Diagne tamit ñu ngi koy nuyu. Def na ci ay jéego, xam nga, ak gars yëpp ndeysaan. Mais man bi ma ñëwee rek Yàlla antu mu jaare ci man. Mais loolu du sama ngóor-góor, suma jàmbaar, suñu borom la rek. Ma sëñ Cheikh Thioro woo ma ne moom sa boy bi ma jox ko 500 000. Muy Douglas, après ñu jël lijjanti kayit yi tamit pour état bi mën ko jël en charge. Kon duñ mën lu gërëm sëñ Cheikh Thioro Mbacké.
Macha Allah.
Donc mënoon naa dundee état bi, wala mu dundee Pastef, wala mu dundee Pare, wala mu dundee loolu salaire, mais xam ne kenn ku ne am 500 000 salaire député la. Mais da koy jël jox ko boy bi ne na ñëw, na kayit yi ñëw, ñu jéem ko jël en charge.
Te ni ñu ko defee noonu nag, incha Allah, li ñu ko defee suñu rakk Diouf Diop ak remarque ak boy tëdd yëpp bu soobee Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Ñun moom dañoo féete ci parti Pastef di ci wax lu baax. Di wax ne carrément leen may ñu liggéey, di wax, di wax, di wax. Gars yi defe ne nañ faa nekk wala politique. Kon bu ñëwee mu tombeek ci man mu demee nii rek. Kon sama wax jooju noonu, wax dëgg Yàlla, gàcce luñ moo ko wax.
Macha Allah.
Waaw, beneen bi mooy tamit di nuyu sa plateau yi ko aboobo maa yow barki dem rek ñu ci waxtaan di ko jëw.
Waaw.
Ma naan la xaw ma ko, miinu ma ko, mais su ma doon joxe maire moom laa koy jox.
chroniqueur Dëgg la.
Parce que nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla ci wax ci xam-xam lay wax, du la blessé. Te bëri na ñoo xam tey bu ñuy wax seen poste la ñuy wax. Mais moom buy wax day wax ngir làmb bi mu xam, wax ngir trahi bàmmeelam, ngir wax ba pare ak métier am. Te kenn du ko ci xeeb.
Macha Allah.
Waaw, barke dem bi ñu koy wax boobu fekkewu ko quoi.
Dëgg la.
Defe naa ne boobu ñu koy jëw.
Macha Allah.
Kon boo ko éviter tey nga jël ma directement rek, ma mën koo seere loolu, naa ko seere ba Sénégal yëpp xam ko. Di wax ni daal foofu mu teg tànkam foofu la quoi, muy guy gi muy keneen, képp ku mu war a wax dëgg na ko wax dëgg mu bañ ko blessé. Te teewul dinañ xam ne xam na làmb, mi ngi chronique, mais bëri na ci ñoo xam ne tey ñi war a noppi ci làmb ñoo noppi di wax.
Macha Allah.
Moo tax làmb lu bëri sooxe.
Dëgg la.
Ñi war a wax tamit ñoom lañ bàyyiwul pour ñu wax. Wax daal sa plateau ñi ngi éviter Mor Kankang, sama kii, sama xaw ma nuñ ko waxee noonu.
Sa frère.
Sa adversaire. Sa adversaire.
Teg ko fi.
Day rafet mel ni métti, man kay xamoon naa ne.
Yow sa adversaire nga naan.
Mor, seen asamaan jërul buuxante.
Waaye man séen naa ko bu yàgg.
Waaw, jeex na, mu ñëw rek Mor.
Séen naa ko bu yàgg.
Mor, yow daal li ma la waxoon rek, bu la promoteur wooyee daal yombal ko ko rek.
Waaye yow man, waaye yow bàyyi ma, waaye nga naan ma yombalal ko ko, man ba ma ko yombalee di tey nee naa leen yéen dem leen si guy gi heure bu d'accord dégg naa si yow mii la si combat méttee, ndax yow yaay laaj ay 40 millions ak 30 millions.
Non, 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 Mor, munoo xam lu may laaj. Mor, wax dëgg Yàlla loolu moom man moom li ma la wax rek munoo xam lu may, mais dama ne la man xam naa li ma bëri, xam naa fi ma toll, mais buñ ci toll bu yombee ci yow rek na yomb. Mor, billaahi li nga foog amul Mor. Ah Mor.
Waaye maa la mën, maa lépp doole.
Fatma.
Waaw.
Fatma, maa ngi nuyu ñëpp ñi seetaan di jégalu.
Maa la mën, waxal si wax ju bees ji, maa la mën, maa lépp doole.
Mor, Fatma.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp di jégalu ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Day daw, ragal la.
Day daw.
Tapet la.
Guy gi mer na.
Mor, Mor, yow lii lan la doo bàyyi sama mag ji ngay ruube.
Guy gi mer na.
Daa jël ay parfum, ma sàcc ay parfum. Guy gi damaa sàcc sa parfum.
Waaw.
Ndax dañoo nekk ci koor, waaw.
Reer bi bu jeex de.
Mais waxuma loolu, mais yow lan moo tax yow ñeme nga nag guy gi de?
Waaye guy gi maa ko mën waaye.
Mais lan moo tax nga ñeme?
Fa mu toll woon laa toll.
Mais nee na fi nga toll, fi nga wax loolu du foofu la.
Waaye fa mu toll laa toll.
Biir yooyu.
Bii kankan bi la.
Ah.
Bu xeere bi.
Bii kankan bi la.
Bi ñëw.
Fallou Ndiaye nee na dafa kiiwu doomam yi ci daara doomam yi la demoon, mais nee na ma mi ngi si yoon bi. Message baa ngi nii, xaaral ñu essayé xool ba xam ñëw na wala ñëwul, parce que neen tamit mi ngi rafetlu li nga xamante ne moom mooy plateau bi. Nee na Mor, li nga wax yépp dégg na ko, muy yow muy trompeur, yéen ñëpp ay rakkam ngeen. Xaaral ma essayé waat ba xam, parce que dafa ma envoyé léegi message WhatsApp. Ah, neen dafa seeti woon li nga xamante ne moom ay doomam daara. Daara yi fa la nekkoon sànq ba ñuy kii ak moom, ba ñuy wax ci moom, mais mi ngi doon teewlu li nga xamante ne moom mooy émission bi. Xaar ma essayé ba xam. Xam naa ne bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqalikoo dina liiwaat doom yi la seeti, mais en tout cas ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Kon ni ñuy wax rek, ndax lu dul jàmm, jàmm moo ko gën, ndax àdduna amul solo. Ndax tey moom dama am satisfaction. Kon li may wax rek, parce que ñii ñëpp ñoo far, te àdduna moom daa am fu mu toll ba pare. Ñi nga xam te ne moom ñoom ñoo bokk, ñu bokk goj, ñu bokk lan teen, ñooy lox sa goj. Waaw, en tout cas moom maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaw Fatma, man wax bi sax maa ngi ko war nañ njëkkee si Ibou Socé. Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare ko àjjana yi gën a kawe. Ah, di jaale waa Maroc, di jaale waa jàmm gën. Waaw, di leen wax ne kooku ku ma jege la woon, ndax bu ma xamee Maroc rek moom la. Ku ma bëggoon tamit, rawatina doomam Fati ak jabaram Marie. Waaw, ñoom dim, ñoom laay, ñoom lébu, surtout rawatina sama coach su Mamadou ak sama coach su Xaadim bi ne fii, rawatina tamit coach su Maxi. Ñu ngi ko sant di ko gërëm, di gërëm Bawol Bawol yëpp, di gërëm sunu papa Saliou Ndiir, di gërëm fukki penc Ndakaaru ak ñaar, rawatina Kolobaan, rawatina ñoom Baye Massamba, ñoom Dan Kebe, ñoom Laay Bébé, waaw, ñoom Ngañ, rawatina waa Kolobaan yokkal ma jaayal gi yëpp. Waaw, rawatina waa Paku ferrailleurs yi, lu ci mel ni waa salle de vente, waaw, waa Difoncé, rawatina waa Yaraax, Rawatina waa Cité Port gi nga xamante ni nii fa laay préparé woo. Waaw, waa Asalem, waa Sodida bi yëpp, rawatina Pàkku Lambaay bi nga xamante ni nii bëy di nga xamante ni nii moom lépp moom la foofu. Rawatina sama papa nag Saliou Ndiir. Waaw, rawatina Saliou Ndiir Pàkku Lambaay, rawatina Baye Talla, Baye Talla borom tiisi yu rafet yi, borom tiisi yu baax yi. Waaw, rawatina tamit waa Jakarta yi, chauffeur yi Jakarta yi, cak-cak yi, chauffeur yi Jakarta yi, cak-cak yi. Waaw, ñun ñëpp ñoo leen di sant di leen gërëm. Wasalaam.
PDG Fallou Ndiaye, bala ñoo tàggu tàgg bu nu tàqali ko, moo nekkoon invité surprise bi quoi. Aca Fallou, ñu ngi lay nuyu. Allo, allo. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu. Réseau bi.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg Ndiaye.
Waaw Fatou, ma ne maa ngi lay nuyu. Xam naa fi ma nekk réseau bi moo neexul.
D'accord, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Ngi ci jàmm, naka journée bi?
Sant, alhamdulilah.
Cheikh Seye may woo léegi. Teg ma pression, teg ma jeexal na ma. Déjà Tonnerre ne mooy plateau bi. Koña, Mor Kankang, Trompeur, Abofi ak Assane Waalo. Ñoom moom xam naa ñooy borom plateau bi, di nuyu Khalil, Habib, équipe bu Kewel Info bi yëpp. Di am mbégte ci plateau gërëm tan yëpp, rafet na am dañu xuloo fan yi ak yow.
Gis nga, waaw, dañoo xuloo de kii. Kii yow sa yëf la, garaaw nañ comprendre. Allo, daa mel ni fi nga nekk amul réseau de. Mais tey say rakk lañ dalal, Mor Kankang, Tonnerre de Koña de ak Trompeur.
Waaw, loolu rafet la, wax dëgg Yàlla. Lu am solo la. Comme ni nga ko waxee rek, sumay frère lañ, suñuy rakk lañu. Tey boo leen dalal lee seen kër ngeen dalal. Ku mel ni Tonnerre 2 moom, wax dëgg Yàlla, li ñuy déggante dafa bari lool, ndax nit ku baax la. Nit ku honnête comme Mor Kankang, comme Trompeur, comme armée, comme Koña. Ku mel ni tamit armée bu newraan, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp suñu ay frère la, ñagas deux.
Dëgg la.
Ça veut dire que ne mooy Bawol suñuy frère ñoo fa nekk, suñuy rakk ñoo fa nekk, ku mel ni Mbay Guy gi. En tout cas ñëpp suñu ay frère lañ.
Dëgg la.
Lamb moo ñu boole. Yaakaar naa lamb moom lamb la rek, comme ni ko nit ñëpp di waxee. Mais li am solo daal mooy vraiment lamb la lañ doon def, lamb ji jeex na. Yaakaar naa tourné nañ passe boobu, ñu ngi beneen passe. Di leen ñaanal seen yoon, bonne continuation. Bu ñu amaatee ay journée, suñu boom defal leen ci ndam lu koy seen jot. En tant que Bawol, ndax ñun comme ni ñu koy waxee rek, bépp mbëru Bawol buy bëree, bu ñu yoree ndam yow lañ koy jox, nga xam ko nga ñàkk koo xam, nga gëm ko nga ñàkk koo gëm. Li am solo rek mooy leen ci xol yi moom solo, te yaakaar naa loolu suñu boom moo ko xam.
D'accord, xaaral ma jox la Mor Kankang, le prince de l'arène. Aca Mor, aca oy Ndiaye.
Waaw, sëñ Fallou.
Champion.
Sama sëriñ, ñu ngi lay ziyaare.
Dellu ziar bu wér wér.
Baa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi jàmm bu baax.
Baal ñu àq.
Baal nañ la, baal leen ñu, yal nañu Yàlla boole jéggal.
Yàlla nañu Yàlla boole jégal, ñu fekk ko déwéni déwén.
Amin, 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 amin.
Ah, tey de plateau bi dama ko rafetlu lool. Te tamit maanaam bi ma faat ma wooyee tamit, maanaam dama ko ne balaa ma def dara dama si woo Tonnerre, di si woo Trompeur, di si woo Koña. Waaw, ndax lii moom lu ma yàgg na bëgg la. Waaw, ndax lépp loo gis rek day jeex. Te yow da nga doon sunu mag, doon sunu grand bu baax a baax. Waaw, ñun moom nga ñàkk a xam, ñun yow la ñu bëgg, nga ñàkk a xam, ñun xam nañu ne si xol yi. Waaye nag réeroo du ñàkk. Te man moom garaawul, man moom mag yow xam naa ne réeroowuñu. Waaye torom day nit koo xamante ni nii maanaam lu rafet si yow rek lay xel di wax. Te maanaam sama combat daanaka man ak Diop de bu Yàlla sunu borom ak koy ak torom mii moo tax mu taxaw. Waaw, ma rafetlu ko lool nag. Waaye nag dama la bëgg a xamante ne nii moom nit ku baax la. Te yow mii tamit yoroo xolu kiñaan. Yow jàmm nga seq ak ñëpp. Waaye nag dama la bëgg a xam ne sa rakk la. Bu dëngee nee ko da ngaa dëng, bu jubee nee ko da ngaa jub. Yow yaa ko war a wax dëgg, keneen war ko wax dëgg. Man nag Leen de bëgg naa la ko xamal, dama bëgg a xamal tey jii moom dama bëgg bis ni ki tey na ngeen meloon démb, dama bëgg ngeen mel ko tey suba doog di ñëw. Waaw, moom nag incha allah xam naa ne gënuñu maa gënumaa xam place bi. Incha allah dinaa ànd ak moom ñu waxtaan bu foofu noonu, ndax fii xam naa ne du waxtaanukaay. Waaw, dinaa ànd ak moom ñëw fi, ndax moom sa rakk la. Ndax bi ma ko waxee sax nee na ma man Fallou rus naa taxaw di wax ak moom yenn wax yi Sénégal di ko dégg. Incha allah dinaa taal sama moto ñëw ba sa place, ngeen toog waxtaan, ñu def ko nan ko daan defee. Waaw, bëtë rek dama lër am na. Waaw, incha allah, incha allah dinaa ñëw jën si ko. Waaw, ak pare-brise, ndax xam naa ne oto bi may nii pare-brise bi daa xaw a set. Incha allah, incha allah, kontaan naa, kontaan naa, incha allah, incha allah.
Trompeur. Aca turomam turomam. Aha, allo, allo.